Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, door nañu ab grève de la faim. Ña doon xëyee ci agence liggéeyukaay ya ñu tas, léegi ñoom ñoo dëddu lépp lu jëm ci wàllug lekk, ñuy sàkku nag ñu dugal leen feneen. Dugal nañu ko ca code du travail, léegi stage kenn mënu ko neenal. Dogal bi war a yombal wutuma xëy mi ci kon ndaw ñi. DRH yi ak directeur ñi jiite personnel ci këru liggéeyukaay yi di ci amalam ndaje ci waxtu wi. Cancer catu butitu njurukaay bi, ñi ngi ci kon xeex bi, bokk ci la ca yees ñaq ci gone yi am, gone yu jigéen yi am lu toll ci 9 at. Ñu nekk ci deuxième phase projet bu ni mel, fas ko yéene nag lawal ci réew mi yëpp. Loolee am nañu ci gan ci biir xibaar yi, madame Fall Nogoy Mboup, coordonnatrice santé de la reproduction district ouest, moom la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg gi. Madame Fall, ñu am loolu mbégte ànd ak yow ci xibaar yi.
Waaw, jërëjëf, salaamaaleykum. May am lool man tamit mbégte di ànd ak yéen ci xeex bi ñuy xeex ci cancer du col de l'utérus, ñu koy dogale ci aar xale jigéen yi nga xam ne dañoo am 9 at.
Des na ci dellusiwaat ci boobee ponk. Danañu waxit ci lu jëm ci xeex terrorisme bi, nguur gi fa mu ko lal diggante kon prévention, fàggu, waaye it renseignement, lëkkaloo ci ak réew yu demee ni France ak États-Unis. Ñu xamle ko ca lël ba ñu jagleeloon waajtaay màggal Touba. Mu mel ni foofee lépp sotti na. Tàggat yaram, Sénégal Madagascar tey jii la ñu ko jàpp, 7 waxtu kon lay tàmbali ca match ba. Ku ci ne ñaari bal nga dugaloon. Dossier bi ci njeextalu xibaar yi. Li di fruits de mer yi ci la Ibrahima Kane di dellu si ponk yaa ngoo ko nis tuut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, niñ leen ko waxee, xiifal bi nga xamante ni ña daan xëyee ci agence liggéeyukaay yi te ñu tas ko, tàmbali nañu ko tey ji ci suba. Ñoom nag la ñu bëgg daal mooy gannaaw ba ñu tasee seen këru liggéeyukaay yooyu, ñu jël leen kon dugal leen feneen. Réinsertion boobu moo waral lépp daal lu jëm ci wàllu ko lekk, ñoom won nañu ko ginnaaw ba keroog ñuy régler seen situation. Mbirum stage, rawatina kon ci gone yi nekk ci wutum xëy, léegi jàpp leen ni dugal nañu ko ci code du travail, chapitre boobee. Programme bi indi ay réforme kon ngir daal mbirum compétitivité ak yu ni mel, ca la ñu profité waale kon dugal ko ci ngir nag gën a may xale yi seeni chance ci wàllug liggéey. Ci wàllu woowu ñu amal ci ab lël, DRH yi ñu yor wàllu ressources humaines ak directeur personnel ci këru liggéeyukaay yi teewee nañu ndaje moomu ngir xool charte booba la mu wundu ak nees koy doxale. Aminata Mare Sow, Mohamed Dieng.
Contrat de stage léegi ci biir code du travail la bokk. Décret 2015 777 bu 2 juin moo ko dëggal. Disposition bu bees boobu nag, ñu ne dañ ko def ngir yombalal xale yi nga xam ni dañuy faral di am seen diplôme, ñu mën a jot ci liggéey.
Képp koo xam ne am nga sa diplôme, mën ngaa ñëw def stage. Stage boobu mooy tax nga am expérience professionnelle boo xam ne boo bëggee liggéey dina ko gën a yombal. Bi ñu paree ci loolu, ñu ne waaw, ah loolu nag loi bi wote na ko, wante nu muy doxee? Président de la République jël benn décret. Décret bi mooy wax kenn ku nekk booy def stage yan ci wan fànn nga war a jaar.
Ak contrat du travail bi ñu dugal ci biir code du travail, ñi nga xam ni ñoom ñooy stagiaire du ñàkk ñu am yenn bénéfice.
Donc ñooñu dafa am loo xam ne dinañ ndàmpaay bu ñu leen di jox, ñu tudde ko salaire minimum interprofessionnel boo xam ne bii dañ ko jël xayma ko. Waaw, muy as tuut boo xam ne entreprise bi mën na ko supporter, te dina tax stagiaire bi aussi mën a def liggéeyam, parce que stagiaire bi dafay am loo xam ne moom lay gagné ci stage bi, entreprise bi aussi dafa am loo xam ne moom la ciy gagné.
Atelier bi nga xam ni ci 2 fan lay am dina tax ñu gën a yee ñi nga xam ni ñooy directeur des ressources humaines ci yan anam la ñu mën a amalee texte yu bees yooyu lee te nga xam ni ñooy introduire contrat de stage ci biir code du travail.
Ubbi seeni bët, fàggu, waaye it di wuti renseignement, ay xibaar ci la nga xamante ni kon mi ngi xew ci yeneen réew yi ya leen wër, rawatina Sénégal. Ci ñaari ponk yooyu la fas yéene sukkandiku ngir xeex terrorisme. Jawriñ ju ñu dénk bi réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, xamle ko. Ñu bëgg ci nag lëkkaloo ak réew yi nga xamante ni ñoom ñooñu sës rëkk, waaye it yu demee ni France, waaye it États-Unis. Ñu xamle ko ca lël ba ñu fiy jagleeloon waajtaay màggal Touba. Mu mel ni xeex bi Sénégal nam na ko it amal ngir bañ ku ko.
Bett di sa Prera di dellu si ci boobee dossier.
Sénégal taxaw ci aar askanam ci wàllu terrorisme bi lëmbee àdduna bi jamono ji lu ëpp atangi, ministère de l'Intérieur teg benn dispositif de prévention, waaye tamit fexe ba lu ni mel bu amee, réew mi mën a riposter ni mu gën a gaawee te it ni mu gën a dëgëree.
Travailler dans la prévention, c'est ce que nous avons fait depuis bientôt.
Lu ëpp atangi ñu ngi liggéey ci wàllu prévention, ànd si nag ak sunu ay partenaires. Depuis ba Mali amee ay jafe-jafe la ñu chef de l'État digal ñu taxaw bu baax ci wattu gi. Boobu ba tey ci la ñu nekk liggéey ngir loolu bañ fee am, te bu amee nag ñu mën a am système de riposte bu dëgër.
Donc comment répondre tout simplement à ce phénomène-là.
Ku wax prévention, xel dem ci renseignement. Ci wàllu woowu sunu réew am si njàppandalu ko France ak États-Unis. Réew yi wër Sénégal tamit ànd ci xeex boobu. Fi mu toll nii ay patrouille mixte ñoo ngi dox ci frontières yi ngir wattu bépp acte terroriste.
Lorsque il s'est agi de sécuriser un
Ngir wattu kaaraange gi dañuy liggéey ci wàllu renseignement. Liggéey boobu ñu ànd si nag ak sunu ay partenaires, muy français yi ak américains yi, waaye surtout nag ak réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal, lu ci mel ni Mauritanie. Ñun ak ñoom ñoo ngi weccoo ay information yu am solo. Ñoo ngi def tamit ay patrouille mixte diggante Mali, Guinée ak Guinée Conakry ba sax Mauritanie.
Conduite avec le Mali, avec la Guinée et la Guinée-Bissau.
Abdoulaye Daouda Diallo di fàttali décision bi nga xam ne moom la chef de l'État jël ngir interdire voile intégral. Ci gis-gisu ministre de l'Intérieur, décision bi nekkul lenn lu dul wàllu sécurité, te it ñëpp ñoo ci war a ànd.
Di sa Prera, kaddu yi kon jip leeral yooyu ci xeexum terrorisme ci lël bi ñu jagleeloon waajtaay màggal Touba. Mu mel ni kon service yu gouvernement bi daal yëpp noppi nañu ca lu soxal boobee màggal. Waajtaay li bu weesoo nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu ko courant bi, waaye it ndox mi ak it wér-gu-yaram, ñoo ñee am na kon lu leen dese ci liggéey bi. Ñaaraayu bés des ci màggal gi. Joriñ ji ñu dénk biir réew mi, ñu teewlu ko.
Li nga xam ne ba léegi des na ñu wutal ko solution si wàllum, waxoon naa ko léegi, électricité, si wàllum tali yi tuuti, santé aussi. Loolu yëpp nag xam naa ne balaa màggal gi tàmbali, incha Allah dinañu ko amal solution. En tout cas suñu xel dal na si loolu. Wàllu sécurité bi amul problème, parce que at bu nekk dañuy yokk kaaraange bi, et cette année aussi ak situation bu ñu demee nii dinañu gën encore yokk nit yi, mais surtout matériel bi nga xam ne dañ ko yóbbu foofu pour gën a sàmm kaaraange nit yi.
Ñu dem ba fële ca boori Goudomp. Foofee ñaari salle de classe yu nekkee ca école bu Goudomp, ñoom tiit nañu lool waxtu wi ñu daanu. La ko waral, seen màggataay. 1935 la ñu leen taxawaloon ba léegi mu mujj jur na kap risque ci gone ñu fay dugal, waaye it jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def ci seeni bopp xam-xam. La mu jur ca cëppaandaw la moo di ab arrêté bu génn ngir tere ku jëfandikoo yooyee salle de classe. Bakary Konté, Talla Samb ci caméra bi.
Ñaar salle de classe yi mun na daanu ci waxtu bu nekk, mu nekk danger bu permanent ci élèves yi ak enseignants yi nekk ci école 1 bu Goudomp. Maire bu nekk ci diwaan bi daal di jënee benn arrêté texe ñi daal di utiliser ñaar salle de classe yooyu bu ñu tabax ci 1935.
Maire bi ci boppam moo déplacé jóg ñoo xool bâtiment école bi. Depuis mu gis ko, aussitôt dafa dugg bureau rek mu jël arrêté ne leen classe bi, ñaar classe yi ci benn bâtiment bi, nañ leen ko ñi isolé ko, xale yi duñ fi jàng boobu ñu jéem a xool. D'accord, école suma commune la nekk, compétence la bu ñu transféré, mais préfet mu ngi fi, IEF mu ngi fi. Man kese du ma jóg rek ma jël initiative bi. Noonu la bindee préfet mu def ampliation au niveau de l'IEF. Léegi ñu ngi xaar tontu bi. Tontu bi bu dellusee rek, moom mu ngi déjà uti na ay partenaire am, mu ngi xool wax ma ne dinañ tabax beneen classe ci léegi léegi, mais xam naa ne classe bi moom dinañ ko mun a daaneel boo xam ne dina sécuriser pour que xale yi.
Population di xaar autorisation boo xamante ne loolu mooy waral ñi daaneel ñaar salle de classe yooyu pour ñu mën a protéger seeni doom.
Dafa doon li nga xamante ni pour jëlee ko fi, il faut nga waxtaan ak nit ñi pour ñu xam ne école fu mu nekk nii tax na ba kaaraange.
Amatul ci élèves yi, donc benn élève mënatu ci jàng. Moo tax dogal bi ñu njëkk jël daaw mooy ñu génnee élèves yi, defar abri provisoire yi ngeen gis ni suñu ginnaaw, pour xale yi mën tee jàng en attendant ñuy xool nañu nan la ñuy def pour toj classe yi, et peut-être avec la mairie ñu xool nañu mënee def, nan la ñu mënee def pour tabax ay classes yu bees, parce que classe bu baaxul, élèves yi tam nu ci mën a jàng nu mu waree. Donc deuxième mesure à prendre, ce sera peut-être ñu xool nu ñuy tojee classe yi pour ensuite ñu mën a tabax classe yu bees.
Association pour le développement de Goudomp daal di lëkkaloo ak mairie bu Goudomp ak personne bonne volonté ak diaspora bi, ñi daal di teg xeer bu njëkk pour mur de clôture bu école 1, wante tam daal di réhabiliter école bi, première école bu Goudomp boo xamante ne ñu ngi koy tabax ci 1935.
Politique ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ak Modou Diagne Fada. Kon fële ca Thiès janoon nañu ak waaye taskatu xibaar yi. La ñu bëgg moo di ñu teg ko palaasu Omar Sarr, def ko sax faf nag coordonnateur parti bi, ngir firndeel ni d'accord ñu ca googee dàq. Dañu dellu si ci ndaje mi ak Cheikh Anta Diop ma ñu fa toogal, mu ànd ak Seyla Tira.
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi mu taxaw ci Assemblée nationale, di ko yëgal ni ñëpp ñi nga xam ni xam nañ yoon te bëgg nañ yoon di dox, ñëpp ñu ngi ci ginnaawam toog. Di ñaawlu lool dàq bi gars yi di fësal ne dàq nañ ko. Ñoo ko xam ne fédération urbaine bu Thiès àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Ñi naan ñoo ko dàq, ñooñu lañu war a dàq ci parti bi, ndax ñooñu naan ñoo ko dàq amuñu benn nit, amuñu benn xam-xam, seen der rafetul ci dëkk bi, te it bu ñàkkee nguur gi ñoom ñoo tax. Kon ñoom war nañoo jomb sax taxaw naan dàq nañ Modou Diagne Fada. Kon ñoom ñoom la ñu war a dàq, waaye ñoom mënuñoo jàq Modou Diagne Fada. Kon fédération urbaine bu Thiès ñi nga wax Modou Diagne Fada ne ko ci loolu ñu ngi ci ginnaawam bu baax a baax a baax a baax, di ko jàppale tey, di ko jàppale suba, di ko jàppale ginnaaw lëkk.
Wàllu wérgu yaram ñu agsi ci ak ñaq ngir xeex cancer col de l'utérus, cancer boobee nga xam ni moom mooy laal catu butitu njurukaay bi. Ñu bëgg nag mu fi mënta jóge it mu deltu lool ginnaaw. Ñu daal di tàmbali mbir mi ca école kon Massayer Ñaan. Foofee la ñuy defee ñaareelu phase boobee projet bi yoon nag gone yi dañu fas yéene ñaq jigéen ñi, xale yu ndaw yooyu am lu toll ci 9 at. District ouest Philippe Maguilen Senghor gunge leen ci boobee phase test. Ñu bëgg nag bu ñu jógee ci district ouest fexe ba mbirum ñaq yooyu ci gone yi law ci réew mi yëpp. Fatou Kiné Dem.
Lii nag di ñàkk bu njëkk jëm ci xeex jàngoro ji ñu duppee cancer du col de l'utérus, muy jàpp kanamu jigéen. Fegu gi ñu fas yéene ko tàmbali ci tout tànk yi.
Cancer butitu njurukaay bi, ñëpp xam nañ ne ni mu grave, xam nañ ko, xam nañ ne déjà pour diagnostic bi, instant bi ñu koy diagnostiqué day fekk mu xaw a avancé trop, ba nga xam ne ni amuñu fi mu nekk ni jumtukaay yi nga xam ne ni moo war pour ñu leen ñu koy faj ci faj bu war. Donc ñi ko moo tax fa jigéen ñu bari ñi nga xam ne dañ ko am, li ci ëpp dañuy faatu ndax feebar boobu.
École Mass Massayer Niane 2 la ñu tànn ngir ñaareelu pàcc projet bi, ñu fas yéene ko yaatal ci Sénégal wërngal këpp.
Metti na, diis na, cher na. Donc bu ñu nee tey dañuy jël sama école bi lancé ci lii bi ñu def ko au niveau national, di ko jagale xale yu jigéen yu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo am 9 ans, ñuy subir tey première dose bi, satisfaction bu rëy laa ci am.
Sénégal aussi, pour mu jënd ko tamit pour ñàkk xale yëpp tamit day cher ci moom. Donc moo tax mu solliciter appui, ndimbalu ñi nga xam ne ñoo koy faral di jàppale ci ñàkk yi, ñu ngi koy wax Alliance pour la vaccination, muy Gavi. Mais conditions yi Gavi posé mooy ne bala moo mun a jàppale Sénégal pour mu yaatal ko ci Sénégal gi yëpp, il faut que Sénégal wane mën-mënam.
Ñàkk bi nag, bu njëkkoon buñ ko daan tudd Sénégal, xel yu bari du dal ci askan wi, waaye tey jii waajur yi ñaax nañu leen bu baax a baax ngir ñu xam giraawaal yi am ci jàngoro ji.
Tënkoon nañoo ak ñoom vaccin bi lan la mun a jëriñ, ban njëriñ la mun a indil doom yi, ci réunion bu ñu def ak ñoom déjà. Donc préparé nañ leen ci loolu. Moo tax amuñu kenn koo xam ne d'ailleurs Li ci gën a neexati sax mooy ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci population bi te seen doom jàngeewul Mass Massaër Niane 2, ñu ngi ñëw di laaj ndax mun nañoo indi seen doom ñu vacciner leen.
Bu amee 6 weer, xale jigéen yi daañu leen ñàkkaat ñaareelu dose, ndax loole mooy mën a tax ñàkk bi gën a ñoŋ. District ouest Philippe Maguilen Senghor fas yéene gunge projet bi bu baax a baax, ndax phase test bi buñ ci defee ay jéego mooy tax vaccin bi ñu dugal ko ci programme bi nga xamante ni nii dañu koo teg mu ñeel ñàkk ci Sénégal te duñu ci fay dërëm.
Ngërëm ko moom Fatou Kiné Deme, ñu ànd ak coordonnatrice santé de la reproduction ci district ouest moomu, madame Fall Nogoy Mboup. Gannaaw ba ñu la nuyuwaatee, ñoo seetaanandoo kon reportage bi ngeen sumbaat sax la ñuy wax, ndax du doon gulet lu jëm ci xeex bi ci lii di cancer col de l'utérus bi. Yoon nag ngeen wàcc si ba ci gone yi, xëy na bu ñu ko daan wax ci mag ñeeg ñooñu la ñuy wax ay dépistage, ngeen mel ni fàggu gu ngeen jiital tàmbalee ko ci xale yi am 9 at. Lu waral gone yi?
Waaw, jërëjëf. Li waral gune yi rek moo di boo bëggee xeex dara, da nga koy tàmbale ci ña nga xam ne bii ne ñooñu bu ñu màggee jàmm mën na am. Bu njëkkoon, comme ni nga ko waxee woon, ci mag ñi lañ daan dem. Bu ñu demee si mag ñi, ñuy def dépistage. Bu ñu defee dépistage, ñaare dinañ gis ne cancer bi sori na. Bu soriwul gaa, mën nañ kaa faj, mais puisque cancer bi day nekk sa yaram te doo ko yëg lu bari, mën day dem ba sori. Léegi nag ñu ne xale yi nga xam ne bii da ñoom dañoo am 9 at, nga xam ne xamaguñ dara seen àddina, nañu tàmbali si ñoom. Fi mu nekk nii nag, fii ci Sénégal, dañ ko démarré ci deux districts muy pilote yi, maanaam muy district ouest fi ñu nekk ak district Mékhé. Léegi nag bu fekkee ne bii nag li ñuy liggéey nii réussir na, nañ ko mën a étendre nag ci Sénégal gi yëpp. Bu ko defee ñu dugal ko ci programme élargi de la vaccination. Xale yi nga xam ne xamaguñ dara, buñ leen ñàkkee aar leen, muy prévention primaire bi, ñooñu bu ñu màggee mën na noo bañ a am cancer bi. Te xam nga ne bu fekkee ne xale yu ndaw yëpp aar nañ leen, bu ëllëgee kon amaana cancer bi dina reculer bu baax a baax.
Lii nag lu ngeen waaj la, nekkul lu ñu jóg rek def ko bërëb, parce que dafay laaj ay gëstu, ay saytu, waaye it ay koppar, parce que gone yi am 9 at ci réew mi yëpp, bu ñu leen naree vacciné ñaari yoon, ndax 6 weer ak docteur danañ ñëwaat, dafay laaj ay ni ñu ko waxee koppar. Préparation bi naka ngeen ko waajee, ñu ngeen ci waxal ba ñu gis ni xëy na lii mooy solution pour jëlee fi cancer du col de l'utérus?
Préparation bi, waa ministère de la santé ak waa Gavi ñoom ñoo waxtaan ba ñu jël deux districts pilotes, maanaam district bu Philippe Senghor ak district bu Mékhé. Pour le moment, di jige xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo am 9 ans nekk ci district ouest rek la ñuy ñàkk. Moo tax population bi ñi nga xam ne bokkuñu ci suñu district bi, xale yooyu duñu leen mën ñàkk ndax phase pilote la. Léegi nag xale yi nga xam ne dañ leen di ñàkk, avant ñu leen di ñàkk dañoo def recensement zone bi nga xam ne ci la ñuy ñàkk. Dañoo def recensement xale ya fa nekk yépp. Recensement bi nag, bi ñu ko def, dañoo lëkkaloo ak waa éducation, maanaam ñiy jàngale. Bu ñu nee ñiy jàngale nag, ñiy jàngale alxuraan ak ñiy jàngale arabe. Donc xale yi nga xam ne ñu ngi ci école yi, ñi am 9 ans ñaara ci école yi la ñuy nekk wala ci école arabe yi. Ñi nga xam ne nekkuñ ci biir école arabe yi tamit, ñu ngi ci seen biir kër yi. Moo tax dañoo lëkkaloo ak daa école français yi, lëkkaloo ak daara yi, lëkkaloo ak population yi, bàjjenu gox yi yépp jàppale ñu, ñu recenser d'abord population bi nga xam ne ñoom la ñu war a ñàkk.
Ñu toll ci ñaata?
Ñi am 9 at.
Ñoo lim bi, seen lim bi ngeen leen xayma?
Lim bi ñu leen xayma, mënu ma ko jàpp par cœur, mais après mën naa la xoolal fii léegi ci archive yi. Mais xayma nañ leen daal, ku nekk xam nañ ci ban école nga nekk, ñii xam nañ ci yan daara lañ nekk, ñii xam nañ ci yan quartier la ñu nekk. Ba nga tax ne bu ñuy ñàkk population bi, ku nekk xam nga fa nga jëm, ndax district ouest bi dafa am 8 postes de santé, am 3 centres de santé. Zone boobu yëpp, ku nekk am nga partie booy couvrir. Partie bi ngay couvrir yëpp, xam nga xale ya fa nekk. Kon yow xam nga xale yi nga war a ñàkk premier passage. Te boo demee ba ñàkk ba jeexal te gis na sa lim jotoo ko, da ngay dem wëriwaat xool ba xam lu tax yii xale ñëwuñu. Bu ko defee nag, bu amee 6 mois, xale yooyu nga ñàkkoon di nga leen wëriwaat ba gisaat leen pour mun leen defal deuxième dose bi pour mun leen a aar.
Wax nga ko, phase pilote, ñu indi ñaari gox teg phase pilote boobu wax, parce que lii ku ko dégg sa doom am 9 at, di nga bëgg mu bokk ci pour musal ko, muccal ko ci jàngoroy cancer col de l'utérus. Phase boobu bu jeexee, pour lawal ko ci réew mi, loolu kañ lañ ko war a mën a séntu que vaccin boobu dugg ci Sénégal gi yépp pour yeneen gone yi nekkul ci zone yooyu?
Waaw, pour lawal ko nag mi ngi dépendre ci li ñuy liggéey nii. Moo tax ñu bëgg mu réussir, ndax bu ñu nee dañ ko limité ci ñaari district, il faut que objectif yi ñu fixé ñu atteindre ko. Bu ko defee, bu ñu ko atteindre, après ñu mun koo lawal. Waaye pour le moment, zone yi, xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci zone district ouest bi rek te am 9 at, ñoom rek la ñu war a mën a ñàkk. Moo tax ñu bëgg nag xale bu ñu recensé rek, yaayam, bàjjanu gox ya fa nekk, population ba ñëpp jàppale ñu ba xale yooyu yëpp ñu jot leen. Waaye yeneen xale yi nga xam ne dëkkuñu fa nag, ñooñu pour le moment mënaguñu leen jël. Ñuy ñaan nag mu réussir, Ndax ñu mën ko élargir, nga xam ne day dugg ci programme élargi de vaccination, comme ni ñuy ñekkee xale yi, comme ni ñu fi jëlee daanaka ngas nga xam ne ni la daan lore, ñu jéem fee jëlee daanaka, ñu jéem fee génne cancer du col bi nga xam ne moom du laal xale yi, mais mag ñi ji, jeeg ju ndaw ji lay laal ak jeeg ju mag ji.
Est-ce que yomboon na ci waajur yi? Parce que souvent bu ñu nee xeetu ñaq yi, dañ naan ay piqûre la yu ñuy def ngir ëllëg seen doom du ñu jaboot ak façon yooyu daan nañ ko fi dégg. Ndax yomboon na tey ji pour ñu convaincre waajur yi ñu bàyyi seen doom yi ñu ñaq leen?
Du yomb, ndaxte même ñàkk yi di aar ci ay ngas ak ay fièvre jaune ak yooyu yëpp, dañuy am toujours ay problème. Mais dañoo xamul, ndaxte bu ñu xamoon war nañoo mën a xam ne Sénégal mënuñu accepter di fi dugal ñàkk boo xam ne bu ñu ko defalee xale bu jigéen du am doom. Kon bu yàggee dootuñu am gune. Te ñun ñii di liggéey ci santé bi, suñuy doom ak suñuy sët dañ leen di ñàkk. Donc il faut que ñu xam ne bii ne ñun ñook ñoom benn lañu, suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy jarbaat ñoom la ñuy ñàkk. Kon nag du ñu accepter ñuy ñàkk ne ñu fi indi n'importe quel ñàkk ñu koy ñàkk. Ñun gaa ñun ñu ngi féetee suuf, ndax man dama ñëw ci ndigalu médecin chef district. Médecin chef district it am na ñi ko féete kaw, mais ñi nekk ci kaw ñoom du ñu accepter n'importe quoi muy dugg fii ci biir Sénégal, ñu koy defal suñu njaboot.
Ngeen war a vacciner nag li mu xale yu am solo. Est-ce que sóor ngeen liñ naan chaîne de froid bi, xool ko pour que bu vaccin yooyu ñëwee ba keroog ngeen di jeexal lim boobu dara du ca sookee, anam yi ñu ko war a denceeg loolu lépp pour mu bañ a am gàllankoor, efficacité bi mën a am? Ndax loolu lépp tam gëstu ngeen ci, wax ceeg waa kër docteur, am ci lim bu doy ba liggéey bi gaaw?
Waaw, loolu moom mooy préalable yi sax nag, ndax maanaam ñàkk bi buy jógee bitim réew di ñëw, day nekk ci chaîne de froid. Bu ñëwee, bu ñuy dem aéroport di ko jëli ji, day nekk ci chaîne de froid. Bu ñëwee, bu ñu koy indi ci district bi ñu nekk noonu, day nekk ci chaîne de froid. Chaîne de froid bi bu fay jógee di dem ci poste de santé yi nga xam ne ñoom ñooy wër ci population bi ñàkk, day nekk ci chaîne de froid. Ba ñuy ñàkk xale bi, fañ koy ñàkkee dañuy am glacière boo xam ne fa la ñuy teg ñàkk bi, ndax loolu mooy priorité bi. Lu ko mooy dañuy ñàkk xale yi te duñu leen aar, te sonal génn waa Gabi, génne xaalis, ministre de la santé, médecin chef district, population bi ñëpp ànd ci ñàkk ndox, loolu musiba la.
Gone yi nag yombul ci ñoom, parce que mbiri pikiir la ñuy bañ a dégg.
Waaw, gone yi moom yombul ci ñoom, waaye nag ñu jéem ñu xamal leen rek ne dañ leen di aar. Mag ñi sax am na si ñoo xam ne nag ñemewuñu piqûre, waaye nag dañ leen di naxtaan rek ba ñàkk leen, xam ne dañu leen di aar, ndax fagaru moo gën faju.
Ñu lay gërëm di la sant, madame Fall Nogoy Mboup, coordonnatrice santé de la reproduction district ouest. Ngeen doon amal, nga doon dikk ci phase boobu pilote bi ci ñaq yi ngir aar xale yi ci cancer col de l'utérus, 9 at gone yi ngeen tàmbali liggéey boobu. Ñu lay jaajëfal ci leeral yi nga xamante ni indi nga ko.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Gannaaw cancer du col de l'utérus, wax ci beneen feebar, pneumonie, sonal lool it tout tànk yi, bis bu ne 10 ci gone ñàkk ci seen bakkan. Loolee gannaaw xayma bu ñu def 2014, ñu bëgg nag lim boobu wàññeeku bu baax a baax. Àdduna bi fan yi ñu génn la màggal bis bi ñu jagleel kon xeex bi, ñu daal di ci wooyit taskatu xibaar yi ngir daal ñu sàkku ci askan wi ñu bañ a bàyyi seen loxo, wàcc seen loxo ci lu soxal boobee xeex pneumonie. Naka noonu waa kër docteur Mame Biram Diouf ma nga woon ci ndaje ma.
Njàngat bi UNICEF def ànd ceeg OMS ci ab partenariat goo xam ne nag jëm na ci yaay yi ñu gën a toppatoo seen wërgu-yaram, moo xam ndaw yi, xale yi door a judd ak tuutànke yi, ci atum 2014 lañ ca wane nag doy na waar.
Xayma nañu ne bés bu jot lu tolloog 10 xale yoo xam ne yi eggaguñu 5 at dinañu faatu, te li leen di rey mooy saatu dënn bu rëcc, ñu koy ooyee ci tubaab pneumonie. Loolu nag loo xam ne li la war nañ ci gën a farlu.
Noone sensibilisation bi ñuy amal ngir doxalin yeeg comportement yi ñu gën ko bàyyi xel, waaye it vaccination bi ak paj ma nga xam ne ni war nañ ko amal, loolu lépp war na tax ñu génn ci musiba yi.
Farlu ci wàllu fu ñu toll di raxas suñuy loxo, farlu tamit ci affaire maanaam saxaar yi, togg ak fourneau ci biir néeg, taal matt yi, cuuraay yu metti yi ci biir kër yi. Loolu yëpp loo xam ne leen suñ ko wàññee mën na dimbale xale yi ci wàllu feebaru saatu dënn bu rëcc.
100 boo gis, mun nañu wax ne que 90 yi ñoo jot ci vaccin bi. Kon maanaam mun nañu wax ne que 10 xale ci 100 boo gis du ñu jotagum ci vaccin bi, parce que yaa xam ne seen yaay yi ñoo ñëwul wala ñoom ñoo ñëw te dellu si wuñ ba am ñetti yoon vaccin bi. Loolu yëpp day indi ay problème ci ñàkku bi.
Noone ñu war a gën a dëgëral xeex bi ñuy amal ngir nag Liñ ci bëgg ñu mën ko am, donte sax am na ay jéego yuñ ci def.
War nañ ci gën a farlu. Seetlu bi mooy ci at yi paase dañ daan nekk ay 70 ba 200 yu daan gaañu bés bu jot. Loolu moom mooy def nañ ci ay jéego yu am solo, waaye li ñu dese li am nañu ay jumtukaay yoo xam ne yi su fekkee ne gën nañ ci góorgóorlu, mën nañu fexe ba nga xam ne 10 yi daan gaañu bés bu jot dinañ ko wàññi ba nga xam ne li ciy des lu néew a néew la. Li daan indi inégalité mooy fay bi. Léegi comme fay amatul, équité am na. Ku dara jot yëpp da ngay ñëw ñu faj la faj bu tegu ci yoon te doo ci génnee dara.
Ay millions ngi xale di ñàkk seen bakkan at gu jot ci àdduna si. Pneumonie doon feebar ga nga xam ne nag moo waral loolu lépp. Farlu nag ba bañ kaa am mbala sax paj mi ñu gën kaa dooleel, loolee am na solo lool.
Xibaaru bitim réew ci la ñuy daal di dal àgg fa ca France, Russie, Centrafrique, waaye it dinañ taxaw ci Rwanda ak Chérif Dia.
Ca France, 5 fan ginnaaw attentat ya, waa police amal lu toll ci 128 perquisition ci guddig biig. Ca jamono jooju ñu ngay wër juróom-ñetteelu doomu aadama bi ñu jàpp ni bokk na ca ñu amal yooye attentat. Waa ji ñi ngi jot ni mu nga nekk ca Bruxelles ca Belgique, turam di Salam Abdou Salam, wante ba léegi gisuñ ko. Bu fekkente ni sax waa polisu Belgique moom jàppoon nañ ndar kepp nañ ko ca diwaan ba naan Molenbeek. Ca jamono jooju armée française ñu ngay wéy amal ay congu ca Raqqa nekk ca Syrie. Ñu jàpp ni foofu la waa État islamique nekk, maanaam ña yebal ndaw ña pour ñu amal ñaawteef ca Paris. Ngir yokk kaaraange ga nag, jëwriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi di Ségolène Royal moom nee na faw ñu amal ay portique de sécurité ci gaar yi ngir nit ñi bala ñoo dugg ci saxaar yi ñu daal di leen di càmbar, xool ba xam yorun ngànnaay yu mën a indi jëya foofa ca France. Wàllu terrorisme ba léegi ca Russie, foofu nag ginnaaw daanu roplaanu compagnie bi di Metrojet ca Sinaï ca Égypte, tey jii lañ firndeel ne boobee roplaan ay terroriste ñoo ko daaneel. Ba mu daanu nag la faatu woon ci doomu aadama seen lim toll na ci 224 doomu aadama ci 31 octobre bi ñu génn. Firnde gi ki ko xamal moom mooy kin dénk wàllu renseignement foofee ca Moscou. Moom mu ngi ko xamal président ba di Vladimir Poutine. Ñoom nag ñin jàpp ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw attentat boobu moom mooy waa État islamique. Ca Centrafrique, mission ban dénk ONU mu yor wàllu kaaraange gi di waa MINUSMA am nañ renfort. Ña leen jàppale nag seen ab lim toll ci 300 casque bleu di ay doomu Sénégal. Soldaar yooyu ña nga nekkoon ca Côte d'Ivoire, ñu daal di leen di redéployer ca Centrafrique. Buñ sukkandikoo nag ci ki yor kàddu ko ñooñee, li ko waral mooy ñu daal di aar kaaraange gi ci Centrafrique ay fan yu néew rek laataa ñuy amal élection yi ak tamit tukkib nemmeeku ba fa Pape François war a amal foofee ca Centrafrique. Jeexale ko ca Rwanda, foofu nag ginnaaw député ya, sénateur yi tey adopté nan modification constitution bay may président ba Paul Kagame mu daal di sampat ndëndam ci élection présidentielle yi ni amal ci atum 2017. Buñ sukkandikoo ba léegi ci waa AFP, modification yooyu mi ngi soxal ñaari article yi di article 101 ak article 172. Yooyu article dañu may it njiitu réew mu daal di mën a jëlee mandat am ci 5 at yóbbu ko ci 7 at. Kon mu mel ni Paul Kagame war naa mën a des ca boppam réewum Rwanda fii ak atum 2034.
Xibaar yu soxal tàggat yaram ak éliminatoire mondial 2018, jàpp leen ko ci ngoonu ko tey ji la Sénégal di laale ak Madagascar. Match retour la, 7 waxtu lay tàmbali ca stade Léopold Sédar Senghor. Ca ale ba nag gaynde yi moom as tuut rek bu weesoo la ñu lot, xawoon nañoo nërmeelu ndax ku ca ne ñaari bal nga dugal. Ñoom sax ñoom ñoo mujjoon a dabe ndax ñii di waa Madagascar ñoom ñoo leen jiitu woon. Aliou Cissé démb ci janoom ak waaye taskatu xibaar yi xam le na ni objectif premier mooy nag daal di qualifié ñi di gaynde yi. Agsi ci dossier bi tey ji ñu jagleel ko wàllu koom ak fruits de mer, Ibou Kane ci leeral.
Ab tefes ngir féexlu ci jamonoy tàngoor gi ñu nekk, ay soxna yuy waas jën ñu ngi fii ci Pointe des Almadies. Ci barab bi bëri na fi ay yëngu-yëngu yoo xam ne dina génne koom. Roqaya di ab mareyeur bu fiy liggéey lu ko dalee 15 at ba tey ji, njaayum mbàkka ci lay yëngu.
Plongeurs yi ñoom dañuy dem géej, bu ñëwee après man ma jënd ko 3000 si ñoom, après dem jaayewaat ko. Lii moom xaalis moo koy liggéey, xaalis dëgg moo koy liggéey, parce que kilo bi 3000 nga war see am ay 3 tonnes ak 4 tonnes, loolu ay millions la.
Naka soxna si Souley Gueye di beneen mareyeur buy yëngu ci wàll wi.
Des fois mu dox, des fois du dox, mais ça dépend daal si climat, si géej gi. Des fois bu géej gi feesee day wàññeeku, day am benn yënga suuf, ndox mi du neex carrément, moom duñ mën a andi produit bi ñu ko bëggee daal. Mais bu géej gi doxee, bu géej gi dalee daal, dañu mën a am produit bu baax.
Mbàkk bi buñ ko dajalee ba noppi nag, Elim Pêche di ab société bu nekk fële ca Joal moom la ñu koy jaay. Société googee nag bu ca noppee da koy exporter fi nga xam ne moom mooy Asie, rawatina ci réewu Chine. Bu weesoo njaayu mbàkk bi tamit, bëri na yeneen activité yoo xam ne nemmeeku nañ ko fii ci barab bi. Ndaw si di waajal ay sox-soxóor.
Li sa commande la ni pour 6 heures li ma ko commande, moom laay liggéey nii. Maa doon di plongé, mais léegi sama doom yi ñooy dem ut ko indil ma ko, ma jaay, après ma jox leen ci. Bu fekkee marché neex na, au moins dinañu am ay 10 000, 20 000 comme ça, mais les jours ordinaires alors prix bi day wàññeeku.
Ci wet gi ndaw si moom mu ngi tàmbali lakk ay jënam. Moom Ngoone ci lay yëngu boobu ba léegi nag war a toll ci 20 at.
Dañoo nekk kër gu mag, sama yaay am ñaari jigéen dong, muy liggéey, ñu koy jàppale ci togg yeex yooyu ba foofu bàyyi école, daal di gis liggéey bi daal fi aw pour jàppale ñëpp, yaay ak baay rek, ñaanuñu kenn de, ñu sant Yàlla.
Pointe des Almadies nekk ab bërëb boo xamante ne taamu nañ ko ci jamonoy vacances yi ñu nekk, mu di bërëb boo xam ne tamit xaalis dina fa circuler bu baax.
Jaajëfal ko Ibrahima Kane, daal di yegsi ci yenn kaay lu ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ngeen jëf boye boo ñun ñëpp nañu tari sóoratul muñ wanaasu ko toog jàpp ci Yàlla te yónni yàgg ba xam fan la Sénégal di mujj ak terroriste yi. En tout cas journal yi nee nañu Abdoulaye Daouda Diallo mi amee kaaraangeeg biir réew mi nee na leen Sénégal muccagul ci terrorisme. Xool leen xët mu njëkku la témoigné kaddu yi Abdoulaye Daouda Diallo mun nañu fa cong yi terroriste yi di songu lenn ci ay réew, Sénégal génn gu ci. Terrorisme àdduna bi yëpp la soxal, kon Sénégal mënagu caa génn. Li xew ci yenn réew yi, réew yi ci mel ne Mali ak sous région bi moo tax ñu war a gën a dolli suñu fàggu. Abdoulaye Daouda Diallo nañu noonee la ñu ko président santé na lañ cee taxawee prévention gu mat sëkk, waaj ba jekk ba nga xam ne tey bu dara ne woon kër kër ni këpp ñu mën caa taxaw na mu waree. Populaire nañu ministre intérieur nee na li war ñëpp wàccagul Sénégal. Réew yi àddina yiy jekk-jekk di dund lu ñu fooguloon, maanaam i surprise, bu ñu yaakaare ne Sénégal mucc na ci loolee ñoo ngi nax suñu bopp. Sénégal génn gu ca. Sud Quotidien moom it xëyee kàdduy Abdoulaye Daouda Diallo mu di muccaguñu. Yéenekaay bi dañu wàllu mallaj it mu di voile intégral, jël sa lépp muur ko ba mu ne mallaj ba kenn du gis dara ci yow, loolee dootu am ci réew mi, c'est fini voile intégral. Abdoulaye Daouda Diallo mi ko xam leen ne dogal bi jëluñu ko ngir di xeex l'islam wala di dingat sariya, daa fekk ne xuuxaane jasit bu ko xoj yu xamee bara ko ko wax. La si ne kay nañu wax ji gudd gàtt daal moo di li fi président Macky Sall junjoon keroog jëm ci wàllu malaj yi mu di voile intégral, léegi yëf yi leer na nañ, Sénégal xamu ko te du ko jëfee, dañu koy tere ci réew mi te Abdoulaye Daouda Diallo moo fas yéene doxal dogal bi. Lu waral dogal boobee, lu tax ñu tere ci réew mi ay malaj di voile intégral? Observateur nañu maa leen koy wax bi leen journal bi. Service de sécurité bi ci réew mi ñoo ne président Macky Sall loolee mënut a ñàkk, faaw dañuy tere nit ñi ñuy muuru ba ne malaj, ndax booy xeex terrorisme nit ku nekk dangaa war a xam mooy kan ak lu mu toogaale, te ku muuru muur léppam lu mu toogaale ump na la. Observateur nañu ba ñu tojalee Macky Sall yax bi leeralal ko ponk bi ba mu leer ca boppam, ca la leen ne wax ngeen dëgg, du xeex diine waaye mag mu nekk la dal xelam moo koy may yaram. Observateur nañu bu weesoo loolee leneen li am ne ay misir yu bàyyee ko ci kilifay réew mi ngir xeex wàllu terrorisme moo di frontières yi fatt nañu ko ba léegi caaxaan du fa jàllale nit. Ay gendarme la ñu jël jox leen ni fetal yu garaaw teg leen ci frontières yi, Bakel ba Samburu Mbugu lépp ay gendarme la. Frontière bi dox diggante Sénégal ak Mali, frontière bi dox diggante Sénégal ak Gambie, frontière gi dox diggante Sénégal ak Guinée, lépp ñoo ngi leen di segg bu baax. Enquête nañu le président Macky Sall woote mu di képp ku nekk ci réew mi ñu ànd joxante loxo ngir xeex wàllu terrorisme. Loolee waa Benno Bokk Yaakaar ànd nañu ci, waaye ñi fare ci kujje politique gi ñoom dañu cee hésité, ku ci mel ne Thierno Bocoum bu parti réew mi. Enquête nañu li ñu jàpp moo di président Macky Sall dafa war a soppiw doxin ak doxaleen, fexe ba teg ay xalaat boo xam ne dana ci dajale mboolem ñi ci géopolitique bi, wane ci jëfi autorité de régulation des marchés publics am nañu soxla. Yër leen xët mu njëkk Le Quotidien, Sayer Niang njiital ARMP ak Mouhamadou Mbodj bu Forum Civil. Li xew journal bi dañu moo di rapport bi waa ARMP def ci doxalinu marché public yi ci diggante 2013 jàpp 2014. Waa ARMP bés bi ñu waroon a siiwal rapport bi dañu ca dellu gannaaw, dàq publication bi ba jëmmi jamono. Loolee nag la waa Forum Civil ne duñu ko dégg, ndax bañ a génnee rapport bi méngoowul ak li texte yi santaane. Populaire nañu waa Forum Civil nee nañu na ARMP génnee rapport bi mu def jëmi ci wàllu marché public yi Ci diggante atum 2013 ak 2014. Soxna Astou Kane di Aïda Patra dellu na ci ay mbokkam. L'Observateur nañu démb la ñu ko doon àtte ci tribunalum Dakar, moo xaritam bii di Marie Valera ci tuumay taxu yàmba, waaye bàyyi nañu leen ndax justice nee na li ñu leen di tuumal amu ci firnde. Walf Fadjri nañu siis bi alkaati OCRTIS yi demoon jàppi Aïda Patra ñooñee la weddi. Police bi xeex wàllum dorog ci réew mi, yéenekaay bi nañu ñoo ngi leen doon tuumal ne ci mbirum Aïda Patra mi dañu ci doon wut buzz. Ki leen waroon a may buzz di Aïda Patra mi ngi ci xët mu njëkk Grand Place. Patra xëy na fa leeral lenn ci ay ponk. Benn moo di nee na waa police bi ñuy ñëw fekkuñu ko woon muy tux, nangu woon na nag ne dafa màndi woon. Fa ñu ko jàppee mënuñu la ko fa yóbbu woon, moo di dafa am ñaari robe soie yu mu doon wan soxna sii di madame Sey, fa la ko police fekk. Ki police fekk mu doregeewu ba dee moo di Mati Mbodj. Libération nee nañu enquête bi nee na mannequin bi di Mati Mbodj dafa doregeewu ba dee. Ubbil yéenekaay bi, li xewoon guddi gi Mati Mbodj faatoo lépp nga ci journal bi. Mati Mbodj mi ngi faatoo ci appartement meublé bu nekk ca centre ville, ci immeuble ba Art de Voyage nekk. Mohamed Kama mi doon doxaan Mati Mbodj, yéenekaay bi ne nañu moo doon fay appartement boobee. Moom Mohamed Kama di caaye ak benn xaritam bu ñu naan Thierry Ngom, fu ñu yendu dorog moo leen fa yendal ndax dañuy dorogewo. Ñoo seetaan Mati Mbodj mu sëgg ci cocaïne bi ba amee overdose, nekk fa di kadd kadd ci seen kanam ba jaaree fa dee. Ñu xam ne bu ñu woowee police caaf dana xam, ñu woo xarit ya. Gannaaw bi ci la ñu xamee ne pexe jeex na, ca la ñu woowee police. Yéenekaay bi dañu li enquête ba wax moo di bi police di yegsi fekk na ñoom ñaar ñooñee ñu nettoyé appartement bi ba mel ne dara mosu fa xew, waaye terewul waa police bi ñu xoolee ruq yeeg ruqaat yi ci la ñu gisee cocaïne bi gaay ñi doon jëfandikoo.
Jaajëfal ko Mamadou Mouhamed Ndiaye ci yooyee leeral. Gërëm leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg bi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 ak 20h. Programme bi nag.